Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëri leen nooy bëri leen, laale mbaaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay.
Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambia ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci QTV di First Private TV indi Gambia. Amaat mbégte, kontaante bu baax a baax teewaat tey fas yéene àndaat ak yéen seen programme bu bëre bi, di programme bi nga xam ne moom ngeen doon xaar, namoon ko lool nag depuis weeru koor wi yëpp gisu leen ko, waaye rek ñu àndoon ak yéen. Xam ngeen ne weeru koor wi, wax dëgg Yàlla, dañ demoon liif comme niñ koy waxee rek ci li nga xam ne moom mooy programme bu bëre bi. Lamb ji yëpp demoon liif, ñu doon noppalu, mbër yi doon noppalu, amateur yi doon noppalu, fans club yeeg yëpp, képp koo xam ne yaa ngi doon yëngu ci lamb rek yaa ngi jëloon sa feet. Waaye nag ginnaaw koor gi jeex na, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne rek happy Korité, di leen wax déwénati, di leen wax rek ci koor gi ñu jógee Yàlla na ci Yàlla def xéwal ba ñu fekkeewaat ko ay at yu bëree bëri. Képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal ko sa njaboot, di ñaanal ñëpp jàmm ak fu waay mën a ne di bégee lamb, ñu ngi lay ziar, di leen ndokkeel baax a baax. Mbokk yi, nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp, jiital nag njiitu réew mi, His Excellency Président Adama Barrow, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko tawfiq ak mboolem government bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax. Jiital ci nag Minister of Youth and Sport ki nga xam ne moom moo Bakary Waaye Badji, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko wax rek ñu ngi koy wis happy Korité, di ko ñaanal jàmm. Waaye di nuyu nag Sport Council Gambia Wrestling Association, suñu njiitalu fëri Serigne Faye Thiam, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bokk ci association bi, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Mbokk yi, buñ ci jógee nag dañuy nuyu ñëpp, siyaar mboolem promoteur bu nekk ci làmb, ñu ngi leen di siyaar, di leen bégee. Di nuyu tamit mboolem manager bu nekk ci làmb, ñu ngi lay ziar, di la bégee. Di nuyu amateur yi, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci làmb, moo xam fans club la, moo xam mbër ci boppam la, moo xam ku mën a doon. Mbokk yi daal, ziar nañ leen, nuyu nañ leen, ñaanal lañ leen jàmm. Waaye tamit ñu ngi leen di wax rek happy Korité, di leen ñaanal ñu fekkee ko at yu baree baree bari. Namoon nañu leen nag yéen waa làmb ak lu làmb, xam ngeen ne namoon nañ leen, waaye yéen a ma raw, ndax xam ngeen ne programme bi ci la ñuy wéttalikoo di waajal nag event yu mag a mag. Waaye mbokk yi, tey daal spécial Goumba Gueye la, ndax nag kenn du bàyyi li fi ne di jëli leneen, te nag fi mu nekk nii ku waxul Goumba Gueye waxoo dara. Kon Goumba Gueye Promotion moom la ñuy waajal event am tey nag, ñu fas yéene def ci moom programme ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci bis bi. Mbokk yi, loolu du yomb benn yoon, ndax xam ngeen ne Goumba Gueye kenn du moom ci réew mi, def na fi teraanga, def fi lu ne ci làmb. Mbokk yi, mu ngi daje, mu ngi commencé woon ak ñun ca Kunkujang, jaar ak ñun Weli Ngara, jógee fa dugg ak ñun East Serekunda East, jógee fa dem ba Serekunda West. Mbokk yi, kon nag tey jii bu waree am event, ñu ne kañ la? 15 fan ya ci weeru mai la. Xam nga ñëw na ba pare, semaine ci des, ñëpp di ko waajal comme ni ko mbëri di waajalee, noonu la ko amateur yi di waajalee, noonu la ko fans club yi di waajalee, waaye noonu la ko Gumba di waajalee. Moo tax nag tungu ni du teew ñuy nataal. Tey ma jël samay matuwaay ànd ak sama caméraman wala caméra woman sax laay wax, ndax lay sin laa àndal tey, wala lay sa ilay sa moom laa àndal tey, ñu seeti Baye Gumba ak ñi nga xam ne ñoom la tuddee flag yi, ak li nga xam ne moom moo am ci lamb ji, ak mbër yi nga xam ne ñoom la tëgg. Mbokk yi, tey daal dinañ waxtaanee lamb, dinañ yaatal ci event bi, organisation bi naka la war a demee, lan la ñuy xaar ci on the 15, Baye Gumba lu muy waajal askan wi, naka la nar a tëralee bis bi. Mbokk yi, xaar leen ñu, lépp day leer ci biir programme. Kon jàpp naa ne njaw du mel ni lem, dañoo nuroo waaye bokkuñu. Kenn du yéen, waaye kenn du QTV. Ay ca, kon ñu seeti Baye Gumba rek ak lan la ñuy waxtaan ak moom tey, ak li ñu nar a fi ñu nar a jaar ak moom. Waaye dina yàgg lool te dina neex, dina metti. Ñu dem te ñëw.
Ànd ak Gumba Gueye fekk fi Lamin Darameek mot kura ñu teew. Champion yaa ngi Gumba Gueye Promotion, bay faalu lamb ji. Buñ la yebee fetal dafa jeex gay njoora. Kenn xamatul ko war a yab déew mi daa di lew. Doomi looyen jaangi taalibe Serigne Fallou Seck bi yaa dis gor. Jàpp ta bàyyi as goro ko man Gumba Gueye yaa dis gor. Ànd lii lay jariñ. Ànd day am kóllëre. Bu nu ànd ngir njariñante, ndax Yàlla nu bind. Bu nu àndee te jariñante wul, ànd ba amul njariñ.
Yow Waagaan ak QTV seede ngeen ci làmb jeey. QTV yaa ngi dundal aada ak cosaan, yaa ngi dekkal cosaani maam, ba tax na bëre bi ñàkk ko seetaan wóorul. Nanu koy seetaan, yéen a ngi dundal làmb ji. QTV yéen a jiitu ci private TV ci réewum Gambia. Yéen a ngi wone seen bopp di siiwal doomi réew mi, aada ak cosaan. Yéen a ngi ci bay seen waar, bëgg mu dem fa réew yëpp àgg ci aada mu àgg fa. Waaye Gumba woote na bés. Bés bi kañ lay doon? Ñu ne dimanche on the 15 lay doon, Serekunda Westminster Stadium. Bis boobu le du yomb, bisu defar lamb jaangi, bisu boolewaat njabootu lamb jaangi, bisu teraanga ak tedd ngaangi, bisu wooteb jàmm ngi nii. Gumba yaa yor melokaanu Baay Faal, juba la ko may, ngoro la ko may, fita la ko may, joma la ko may. Yaa xam lu baax te di ko def, jiitu nga leen sànni karawaas gi gay njoora.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waaye QTV yëpp, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di amaat kontaan ak mbégte bi Yàlla dogale man ak yow ñu jàkkaarloo. Taalibe Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu say caméraman, di leen masu coono, waaw.
Baye Goumba, ñu gëj laa gis ci làmb, lan moo waraloon tekkeeral?
Waaw, xam nga làmb, olof daf ko tudd muy làmb, mu doon lu yomb tudd, waaye mu doon lu naqadee dugg. Moo tax sa jamono mu mitoon lool, Yàlla dimbale ñi ci ba ñuy def ticket 5 dalasi bay ñëw si jël 125, ñi ngi ci làmb. Ñi dem ba dagg suñu lañ ci dugg ci géewu làmb, Yàlla dañuy suturaal, ñi ñëw di ñëw ba jamono làmb ñi gis na daal am na ay teqi-teqi, am na ay réeroo, ñu ne daal nañ dëppaat dellu fañ ne woon, daf li ñuy wax taxaw seetlu. Cool yi bëri woon lool. Waaw, bi Yàlla defee ñu taxaw ji, dégg nañ ci lu ne nag, waaye nag doomu aadama moom Yàlla mi ko bind rek ko xam. Moo saba woon ñu toog jikki-jikkaat ba xoolaat suñ bopp, xam fi ñu war a jaaraat, moo gën a tax ñi saaynaat ay combat nar a duggaat ci géew bi.
Kon taxaw seetlu bi jeex?
Waaw, jeex na ci man de man. Waaw, jeex na ci man.
Mais seen association bi dafa mel ni déggoo amatu ci de, lu xew association du promoteur?
Waaw, xam nga li Olof Njaay di wax rek, loo gis lu nekk rek am na fu muy commencé, waaye am na fu muy am. Man de man laa wax, man képp koo xamante ni maa ngi doon jëflante ak moom, maa ngi jëflante ak moom. Te it jàngal na ma lu bëri it, jàngal na ma lu bëri, ndax bëri woon na tey ku ma daan sëkk ñàkkaa xam la woon, bëri na tey ku ma joxoon sama bopp ñàkkaa xam la woon, waaw.
Kon taxaw seetlu bi moo taxoon Gumba ne teg.
Waaw, moo taxoon gum, parce que ay doomu aadama soo taxawee ak ñoom ngeen di gor, nga ne lii bu ko kenn laal, yow fexeel bu ko njëkk a laal. Man sama doole bu eggu ci naa tëgg xoyantaan, sama doole àggu naa tëy tëgg leket, sama doole bu emee ci tëgg liccin naa tëgg liccin, bàyyi keneen ak lam man. Waaw, nit ku nekk am na foo manee la nga man defal. Waaw, ndax marché bi lu moo yaatu yaatu, kenn ku nekk xam nga li añ bi nga war a teg ak boo wartu teg. Waaye lu ñuy sonnal ci làmb ji mooy gis na tey kii def na lii, man bàyyil ma force dem def ko, te cere ji wow kenn du ko force. Nit ki loo mënu doo ko def, bàyyil. Man kenn mëntu wax a wax a wax ba indil ma ci géewu làmb loo xamante ni daf may gaañ, du ma ko def, waaw.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci combat yi nga xam ne taxawal na ko. Yaakaar naa combat yi am na solo. Ñaata combat nga taxawal?
Waaw, jamono bi ñuy wax ak yow de, xam naa nine combat yoo xamante ni taxawagum na. Waaw, am na yin saayin, waaye xam nga nag bépp loo xam ne tegoo ko ci kayit moom mënoo ko siwal. Am na seqante nag seen borom xaalis, ku ci mel ni Boy Niang bu Banjul ak Baax Yaay, boobu saayin nañ ko. Xoyantaan bu kër Ousseynou Dieng ak Balla Ñaamina saayin nañ ko. Top 5 ak ki nga xam ne nii mooy Frontière, boobu it saayin nañ ko. Ak yeneen combat yoo xamante ni na ko rëll ak guy gi, boobu it saayin nañ ko. Yeneen yoo xamante ni wax dëgg Yàlla déggoo nañ ak seen borom ba jox nañ leen lépp loo xamante ni war na seen diggante ak ñoom bopp. Léegi moom fi ne nii, waaw, man na waaw.
Est-ce que xam nga ñaata grand combat nga taxawal? Parce que li nga wax fii yëpp, man gis naa ci ñeenti grand combat yoo xam ne bu ci nekk rek mat na grand combat.
Waaw, xam nga waagaan tey làmb dafa doon loo xamante ni tey mbëri seer nañ, waaye nag ticket yi yokku na, parents yi xaalis la, suuf yokku na, lépp làmp lépp, arène bi seer na. Loolu lu ñu ci mën a dimbala mooy nguur moo ñu ci mën a dimbala, wax ak borom compagnie.
Waaye nag comme d'accord nañ na mbëri yokku nañ, ñun ñu yokk suñ ticket yi, foog ñi seet suñ intérêt bopp, waaye foog ñi seet intérêt askan bi. Tey doo wax na sama poos rek lay dundal ba ñu seet intérêt askan bi, ndax làmb yow ni nga koy tëggee di ci ut profit la ci amateur bi di dagg ticket pour bégal boppam. Waaw, moo tax ñi bëgguñu seet rek seen intérêt bopp, moo tax ñi tànn mbër yooyu daal. Jàpp na bi ñu ko indee daal danañ ci gañe, waaye nag askan bi danañ ci gañe.
Ku la séentu ca ginnaaw moo ca xala des, yaa nga ca kanam. Ku la séentu ca ginnaaw moo ca xala des, yaa nga ca kanam. Ku la séentu ca ginnaaw moo ca xala des, yaa nga ca kanam.
Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Waagaan.
Namm naa la.
Maa la raw.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi nii rek di sant bu baax.
Ibrahima, tey ñu kontaan, ñu tuddee la li nga xamante ni mooy flag, nga ñëw tey ci bisu làmb. Tey lan ngay wax waa làmb?
Waa lamb ji moom, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, ndax lii mooy suñ first time dugg si lamb.
Waa Imam, on the 15, xam nga danoo namm woy nag. Xam nga weeru koor gi yëpp ñu ngi doon ci sikkar si, waaye fii nu toll danoo dellu si waat ci sunu manin. Te incha Allah on the 15, du yomb de, ndax nag daf maa booleeg ñu ma xam, muy groupe Ngéwél gi. Xam nga ñoom dan maa xam, ndax groupe boobu dama bokk ci ñi ko formé, muy loo xamante ni bi ñoom daanaka bu ma jollu mbeeroo, mbaa ma volé, mbaa ma mbaar, mbaa ma mbëpp, mbaa ma mbëfër, xam nañ fi ñuy teg galen bi. Kon moo tax ma ni la dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Di wax réew mi yépp nag nanu génn wuy si ki woote, ndax ku yàgg a sonnal làmb la, waaye ku yàgg a sonn ci làmb la, te ku yàgg a bëgg lu baax ci làmb la, te ku bëgg làmb dem ci kanam la.
Waaw, mbégte ak kontaan laa si am. Article suma genn wàll la, suma doom ndey la, suma wëllëre la, muy ku sori si man, di koo xam ne man ak moom si luñ jaar bëri na. Kon bisam sama bis la, bis bi man damay wax ne maa ko moom, ndax ñu ne boo nu ma def nit ki nam la defa tax. Article mooy lépp. Article Gumba Gey mu ko tuddee drapeau sax xamut kan la tuddee drapeau, dafa bàkk njaag. Ndax ñu ne mbir mi jox ko ña ko moom ak ña ko xam. Article bu ñu ko tuddee drapeau si làmb wàcc na, ndax làmb na bëri na tey lu si jekk ci biir làmb, moom defar na ko si suuf te kenn yëgu ko. Kàttanam, dooleem, poosam, làmb du ko baxe. Ku am hitte la si nit ñi, ku am yëg-yëg la si nit ñi, te it ku am tiraanga la, ku baax la.
Waaw, Article xam nga dafa bokk si ñun. Ba pare benn kuru leen, benn kampe leen. Ñun yaakaar naa depuis Abako lañ door di ànda. So mu nekk ànda bu rafet, dañuy demlante lu ne. So bu ñu ko tuddee drapeau nag, rafet na tamit ñu ñëw teewal ko commencement bi ba fin daal. Non, waaw, xam nga ñun moom dañuy dund làmb. Ñun foog naa depuis ñu dugg ci dëkk bi ba léegi ñu ngi topp làmb. Waaw, ki tëgg làmb ji sax suñ daanaka si camp bi la bokk sax, parce que bët bu set dañuy toogandoo. Waaw, soo combat bi tamit xam nga tuddee nañ suñu doom ndey Fulaak, danañ ci def lu war, ànd ak moom délégation dem dooleel ko, dooleel borom làmb ji, parce que ki mu ko tuddee ak ki tëgg làmb ji yëpp benn kuru gi leen. Waaw, boo demee Abako ñun ñëm nga day fekk together. Waaw, kon nag bu amee event moom boole si Article rek moom def na li ko war. Waaw.
Waaw, on the 15, on the 15 Waagaan, comme lu ma wax rek mooy nee naa leen kuy dugg na dugg balaa ñoo ñëw. Ñun suñu agsee ku duggutoon dootoo dugg.
Ku duggutoon dootoo dugg. Danaa ko toogi VIP yi na bëri de. Waaw, VIP na bëri, nañ xaaj benn boor bi wuccee ñu ko fa. Dañ koy feesal tepp. Waaw, dañ koy feesal tepp. Te bu soobee Yàlla, ñun ak ñuy ànd ak ñun ñëpp, ñu ngi leen di yëgal ne ñëpp ñëw. Te kuy ñëw na nga indaale sa ticket, ndax ñun xam nañ làmb, dund nañ làmb, xam nañ li promoteur di daj. Kon kenn ku ne na nga ñëw dagg sa ticket VIP, ñu ànd dooleel suñu doomi ndey. Ñun amul kii ànd ak ñun te doo dagg ticket. Kon tax ma ne toog yi nañ ñu ko bàyyil na bëri, te yëpp dañ koy def ay ticket bu soobee Yàlla ñu ñëw.
Non, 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 Atigal moom xam naa ko balaa campé bi sax. Waaw, miin naa ko balaa campé bi, si groupe lañ xamante. Waaye nag lii dafa dem ba ëpp affaire làmb sax, parce que dem nañ bay jëflante loo xamante ni daanaka tey mun naa wax ne comme waaw, dafa jiitu làmb daal. Waaw, liñ ko bëri na. Waaw, duñ toog ñaari fan yuñ déggantewul. Waaw, te lu mu nekk xam naa ko, lu ma nekk xam naa ko. Kon kooku suñ ko tuddee flag rek, waaw, dafa mel ni man lañ ko tuddee. Waaw, ñu ngi koy waajal nag waaj bu am doole. Waaw, di ñaan bis ba daal Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Waaw, Gumba nag moom li gars yi di wax, lu Lamine wax rek, fi mu okk foofu la. Parce que ñoo xam ne man làmb moom ñetti pot sax soo ko tëggee danaa de, waxuma la nag nga tuddee suba dem day làmb. Di wax gars yi daal nañ ñu bàyyil VIP bi, ñu xam ne ñun ay VIP lañ. Làmb ju jot ñoo njëkk a dugg te ñun xamuñ li yàq làmb. Di wax ne ñaari mbëri nañ waajal, parce que kuñ leen tuddee, ki ñu tuddee flag bi, xam nga dafay def lu bëri si làmb. Man daanaka si groupe làmb laa ko xamee, te war defal na làmb loo xam ne daal bis bi nii la, xam nga si lañ ko war a sigil. Waaw, lu ne def na ko si làmb. Xam nga tamit, xam nga dafa nekk VIP boo xamante ni ñun làmb moom soxlawuñ ci sax nga ñëw dugg firi. Kon ni ko Lamine waxee rek, képp kuy ñëw rek gàddul sa ticket, boo ñëwee di nga lekk ba suur, BM yaa ngi taxaw.
Waaw, Waagaan, xanaa kontaante bu mag. Waaw, di balaa ma feeñal suma kontaante, di la nuyu, di la wax ne nama naa la, bro. Waaw, géej nañ déggante bu baax, waaye Yàlla xam na ne suma xel bi mu ngi si yow. Loo gis rek, liggéey boo gis rek, daf dee am ndog. Waaw, dañ xaloon na jël break tuuti, waaw, pour defarwaat, seetaat suñ boppa. Waaw. Waaw, mbër bi si boppam. Waaw, kilifaam yi ñoo ko jëlloo break. Waaw, because toppa nañ ko 16 combat, Yàlla di ñu suturaal, ñu dem ba affaire yi xaw a jaxasoo tuuti. Waaw, ñu delluwaat gannaaw tuuti, waaw, pour mun a defarwaat. Waaye bàyyiwuñ làmba nag, because làmba moom, séeréer du bàyyi làmba. Waaw, su dematul làmba sax dina ko déglu.
Asalaamaaleykum, maa leen ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm ñu nekk si jotaay yëpp, di gërëm suma oncle Badou, di gërëm QTV bu baax, di leen baalu àq si julli bi, di leen baalu àq, di gërëm suma oncle Atikal, ñoom Mot Kura, Lamine Dramé ak sama oncle Lamine, maa bëgg bàyyi, maa leen ziare bu baax, ak sama oncle Goumba Gueye. Di ñaanal suma yaay mi nga xam ne dafa jiitu, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaanal bépp yaay jàmbur ku fa fekk, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaanal yaay jàmbur yi fi des, Yàlla guddal seen fan si barke Alxuraan. Di ñaanal suma àdduna ak suma laayra, muy suma tey, mooy suma papa, mooy suma yaay tey, muy grand Badou. Waaw, di gërëm tamit sama oncle Atikal. Ren moom dëgg dëgg nar moo na teew lamb ko waa, ndax si lu ma jógee la, waaye day mel ni tey suma oncle Atikal da nga ko tuddee bés, moo tax tey dama si fës ba jeex, ndax suma bés bu ñëwee da si fës ba da ngay foog ne sax ñoo bokk ndey ak baay. Kon bésam moom Gumbo nekku ne moom rek la tuddee drapeau. Képp ki ànd ak Reug Reug, bu soobee Yàlla da ngay teew si bés yi sama oncle Atikal, parce que suma lépp la. Waaw, sama combat da si jàpp, da si jàpp dëgg nag. Waaw.
Waaw, lifin la woon rek, problème la woon bu ndaw bu nekk si li, waaye maanaa suma xarit yi ak suma doomi ndey ak suma mbokk yi yëpp solve nañ ko. Waaw, si diggante mbër wi la rek ak gaayam yi, waaw, staff, waaye solve nañ ko. Waaw, léegi Badou ku ko xam rek xam ne moom si lu leer rek lay dox. Waaw, affaire yi Seetuma ne suma mbokka la, seetuma ne lifin la. Moo xawoon a jàdd yoon rek, ma tegaat ko si yoon. Waaw, waaye alhamdulilah, fi mu ne nii moom mu ngi si yoon. Waaw, di ñaan Yàlla nag lu mu defoon wàccee yoon bi bu mu ko defaat. Waaw, di ko ñaanal jàmm moom tamit mu gën a góorgóorlu rek. Waaw, ñun moom nit du bugg a bañ. Waaw, nuñ meloon si moom nu ko raw lañ ko fi melaat. Na gën a góorgóorlu rek, xam ne mu xam fu moo teg tànkam rek. Waaw, na ñëpp teel a génn ñëw jàppale Goumba Gueye si bésam bi, because bés bi nit yi yaakaar naa sax boo tut suñu añee si làmba ji la ñu raxasoo, because dañ nama làmba. Waaw, because toog nañ fi weeru koor bi, full weeru koor bi. Waaw, demuñ si làmba, te bii mooy first event. Waaw, di ñaan ñëpp nañ teel a génn, ñu teel a dem si stade bi jàppale Goumba Gueye. Waaw, kontaan naa bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Wagaan, yow moom sa ngërmaane man lifin dañ dee géej a gisee, waaye ku la naw la, ku la soppa la, ku la bugga la. Waaw, di la ñaanal jàmm bu baax. Yaa xam li nga bugga si àdduna, Yàlla na la ko Yàlla defal. Because yow sa maas yi dañ war a gudd fan, am wér. Nit dina nekk si stress, nekk si naxar, seetaan Waagaan rek, waaye fàttewaat yëpp. Yow ak sa doomi ndey yi ngeen fa nekkal. Moo tax dañ leen war a ñaanal ngeen am wér. Waaw, li ngeen bugga, Yàlla bu leen am problème yi dépense, ndax xel bi di gën a mun a, waaw.
Waaw, problème yi yëpp nag, parce que dëgg rek moo neex Yàlla, parce que ñëpp gis nañ lu Badou di doxee si làmb. Waaw, làmb da si sonn, damay suma daanee day tunqoom daw. Kon ni ko lay def loolu bañut la. Problème bi man mun naa nangu ne si man la, maa defoon faute, waaye man maa mujj ñëwaat su ko jégalu. Waaw, baalu ko àq mu baal ma. Waaye xam nga rek, comme ñu ne xale moom boo nekkee si ndaw quoi. Waaw, comme di da nga war a xool ñuy àndal. Time boobu maa ngi woon si di daan, di daan. Ñu ngi ma doon yedd nag, waaye am na ñu nekkoon sama ginnaaw tamit, ñu ngi doon wax lu xam ne, waaw, di ma doon yàqal. Ali dem naa ba xam ne léegi ñu ma yàqal ak ñu ma bëgg. Man ak suma gaay yëpp, suma waa atelier bi, atelier yëpp, atelier Bokk Jom, Fas Jom, mun a liggéey, muy atelier Badou, ñoom alay di gërëm tamit sama doom ndey, ñoom Begaay, ñoom ñëpp, xam nga, ñoom Malick, ñëpp ñëpp dina ñëw gunge Article muy is ku fi nekk daal di liggéey wala ku nekk di bëggee Reug Reug, bu soobee Yàlla di nga dem ci bés bi Article, parce que bés boo xam ne la, waaw, kun ko tuddee moom, xam nga, borom jom la, ba pare tamit liggéeykat la, xam nga. Kon nag bésam moom bu jotee, incha Allah, bu soobee Yàlla dañ si fees ba dee quoi, xam nga. Di woote sama fans yëpp, waaw, di leen wax ne sama oncle moo woote, sama oncle moo woote quoi. Waaw, ñu dem jàppale ko. Te Gumbo tamit dafa nekk loo xam ne dono yàgg. Waaw, moom moo njëkk a tegal fii combat nommé. Waaw, fi Ringara fii moo fi njëkk a tegal combat nommé. Gumbo di may xeex nag, ma daan mbërëm bi, ma demaat bic mbër bu mu indi ma daan ko. Léegi nag xam naa dafa dem ba xam ne xamatu fu mu jëm, mu ñëw nangu si instant mi ngi sama ginnaaw. Waaw, léegi mi ngi daw, mi ngi sama ginnaaw.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Waaw, di gërëm ñu fi teew yëpp. Waaw, di gërëm tam waa QTV, di rafetlu seen teewaay bi fii si place bi. Di si kontaan bu baax, ndax dama ñëw gis leen, ba ma gisee dama kontaan, ndax place bi moom ngeen ñëw fi moom dama koy rafetlu bu baax, ndax borom place bi nit ku baax la, sama oncle la, kon moo tax ma kontaan si bu baax. Waaw, wàccaay lamb bi moom bu gisee ma kontaan si dem, sama oncle ngeen tuddee drapeau bi, ndax oncle Badou ak oncle Adikal yëpp, ñoom ñaar ñëpp laa yemale, noonu la demee. Kon bis bi du yomb, bis bi gëj ngeen gis Reug Reug ak Bécaye, waaye bis bi dañ ñëwee nee na nu mu amee nii lu garaaw laa la wax. Non, duñ ko bàyyee, su neexee Yàlla dañ ñëw yëngal. Waaw, gësam bàyyi yaa ma gën a xam nga noonu la demee nag. Waaw, xam nga làmb léeg-léeg nga nëbbatu daf si baax ba because soo ko defee làmb ji dañ lay namm. Waaw, moo tax ren ñi rilaas, ndax si oncle moom moo ñu rilaas loo. Waaw, dafa bëri, waaw, daa bëri woon coow. No, waaw, incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw, dégg la. Waaw, d'accord naa yee. Léegi Bécaye su ñëwaatee si làmb Gambia, dañu xam ne beneen Bécaye moo ñëw. Dafa am si loxo ku ma nekk léegi, mooy oncle Badou. Loolu tegoon nañu si daan, daan bi jeex na ba ma bëree combat. Moom ba ma bëree, waaw. Sama diggante ak Massène. Waaw.
Waaw, làmb moo mel noonu, léeg-léeg day am ay jafe-jafe, waaye soo amee jafe-jafe da ngay nangu. Waaw, di jégalu si bis bu amoon noonu, ñaan Yàlla, Yàlla bu mu amaat suma carrière. Man loolu laa xam, te dama bokk si làmb nag, ma wax la ko. Te fu ma nit ñi xamee, foo laay ñëw pour dugg ni mooy bëre dóor bi. Bëre ruuf day nëbbu nit. Lu leer laa lay expliquer nii. Waaw. Waaw, weddiwuma loolu, waaye soo gisee maa lay expliquer, soo gisee maa lay expliquer, man sama bopp laa xam. Man balaa ma làmbi Gambia mun a xam dëgg, xaaral bu ma dugg si bëre dóor bi. Non, jaaruwaay la, ndax ku xool si xoyantaan da nga xam ne bëre roof bi jombul kenn, ndax xoyantaan dafa bëri roof bay bëgg a dee. Ba muy bëree ay ñoom ba bambara mbaas yi yëpp maa ngi fii. Man dama yéex a bokk si arène Gambia bi, waaye yàgg naa suivre làmb Gambia. Di gërëm tam borom bis bi muy Goumba Gueye, moom ma njëkk a tëggal combat fii si arène Gambia. Bon, maa ngi ikiri Ndongo Cissé, mu tëggal ma xoyan, mu tëggal ma man ak kii guy gu biyundum. Dimanche la ma jox avance bi, dimanche ma bëre ko. Ah, alxames la ma ko jox, dimanche ma bëre combat bi. Ma bëre ko, Yàlla may ma si ndam, ma Goumba Gueye génne ma. Mu ngi nii toog, lu ma wax xam na ko bu baax. Ma dem Jaabong, am fa combat moo ne Eumeu Sène bu Ndongo Cissé, Yàlla may ma ndam. Kon di sant Yàlla bu baax, Goumba Gueye moom moo génne si làmb Gambia, di ko ñaan Yàlla bisam bi lu mu si namu moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla bu si am benn jafe-jafe am.
Aw sa yoonu tool, Goumba Gueye Promotion du lay woyal. Flag bi Article moo ko moome. Ngañ dem mbaak Walimata guy galis naay Goumba Gueye Promotion. Ngañ dem ak baay Waali Njaay. Article yaa moom flag be.
Waaw, asalaamaaleykum ahlu làmba. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, Waagaan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa délégation bi QTV. Waaw, di nuyu Goumba Gueye, di nuyu suma doomi ndey yu fi nekk yëpp, Badou, Lamine Dramé, Mor Koura, Lamine Thiam, Bouga Baye, maa ngi leen siyaare bu baax a baax a baax. Baye Fall, maa ngi leen di siyaare bu baax, Baye Fall soldat. Ah, flag bi xanaa kontaan rek. Waaw, kontaan nañ si flag bi bu baax a baax a baax a baax a baax, because Goumba Gueye moom su demee ba tuddee Article drapeau, baaxaayam moo tax mi def ko. Waaye foog naa ne Article moom jàmbu xeebu la. Gisuma lu ma def si làmb bañ may tuddee drapeau. Foog naa ne kóllëre la ak yëg-yëg rek. Non, on the 15 moom Waagaan du yomb. Déedéet. Xam nga ñu ne mbër yee waaj, waaye bi moom borom drapeau moo waaj. Moo waaj.
Kon yaa gën a waaj mbër yi sax?
Mbër yi maa leen gën a pare. Da nga gis cumbukaay, da nga gis daba dëb, da nga gis sengoor. Waaw. Mbër yi ñoo waaj. Waaw, si bési làmb ji. Non, Waagaan, ñun bés bi duñ si ragal, duñ si ragal mbooloo. Waaw, xam Article, xam ko ay nitam, xam ko ay doomi ndeyam, ay suma mag, ay sumay jigéen, man ñëpp a may dal. Moo tax ragaluma si mbooloo. Mbooloo moom ragaluma si. Xanaa kay lu may xalaat ndax su ma isee suma mbooloo, ndax dinañ ma may ma dugg ak suma mbooloo yëpp. Waaw, lu laay ragal. Ndax man lu may indi, ndax dinañ ma accepté pour ma dugg ak ñëpp.
Mbaa xam nga ne bis bi du yow kenn ko bokk la?
Waaw, moo tax mu jaaxal ma nag. Man ñu ma war a topp ñëpp si bés bu on the 15, ndax su ma taxawee si bunta bi, ndax dinañ ma wax, ndax dinañ ma may ni ñëpp dugg. Bis buñ duggee si làmb rek, war nañoo am lu ñoo yokk si làmb. Moo tax dinañ fa ñëw duggee fa duggin boo xam ne du nekk duggin defante wala du nekk duggin gis leen ma, waaye dina nekk duggin boo xam ne buy yokku làmb la. Tey bëgg nañoo isi ñoo xam ne tey si làmb mosu ñoo taxaw, mosu ñoo ñëw si làmb. Wala sanga dañoo dégg làmb rek, wala am na ñoo xam ne sax mosu ñoo dégg làmb ndax rythme mi la ñoo lifin nii rek, waaye mosu ñoo teew si programme làmb. Façon yooyu lañ bugg a sax mu ëpp fa. Bu ko ñoo xam ne tey ñëw nañ ba pare, xam nañu nekk si làmb, waaye ñu dañ bugg a jëli ñoo xam ne mosu ñoo bokk si làmb, ñu isi leen si làmb, ndax làmb isi waat beneen xar-xaram si làmb. Non, su may doomi ndey lañ tuddee flag. Waaw, bu mooy suma first flag.
Kon yow loolu moo tax nga enu bis bi?
Waaw, bis bi moom.
Doo ci may kenn dara?
Non, bis bi suma doomi ndey yëpp ñoo ko enu. Waaw, because man dama leen sas.
Ñan ñooy sa doom?
Badou Sarr, suma mag la, suma doomi ndey la, kampi Abuko bi. Waaw. Ñoom Lamine Dramé, Mor Kura, Alaaj Keba Dramé. Xam nga, ñoom Deet, ñoom Tons ji, nga am suma yaay woy Lalla, suma séeri ko koy Yaama, Xoroja Jóob. Mooy moom su ma ko tuddee rek, tudd naa jigéenam ñëpp. Moom dama koy bàyyee yëpp, moom mu santal mu ñëpp, because xam nga doo mën a lim ñëpp. Wala sanga Ibu Seck, moom tamit dama koy jox, moom tamit beneen boor bi am na ñu ma war a, am na ñu ma leen cërale. Waaw, Waagaan fu ma bokk a bëri, su ma limee rek juum, billaahi. Rawatina suma soxna, suma ñaari soxna yi, muy Bunt di Maabali. Xam nga, ñoom tamit bés bi amul lu mu leen jaralut. Xam nga, fu ñu toll nii dama dee toog sax, ñëw liggéey sax, ñu teg ma ne ma toogal ñu waxtaan lan la, mu ne ma drapeau bi naka la, ma ne yéen nu mu fa demee nii, ñu ne ma non, bii di yomb. Because ñun ku lu dem ba tuddee la bisam, xam na ne tuddeewu la lu ndaw, te yaakaar dafa diis. Ma ne ko Gumba, tuddeel ma bis pour yaakaar. Ona sanga ma ne ko Gumba suma mag la, suma lépp la. Kooku su ko neexoon sax mu tuddee ma drapeau yëpp, mu def fa suma flag. Tuddee ma drapeau bi pour lu may ekkati jox ko, waaye kóllëre moo tax mu tuddee ma drapeau bi.
Lii mooy bëre roof.
Ay ca wure wa dem na kang waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam. Ndeysaan, oho. Combat bu doy waar a ngi nii. Combat bu yéeme. Combat bu doy waar. Combat bu yéeme ngi nii. Maa la wax loolu. Yéen, lii lan la? Yéen, combat bi gaaw na de. Ah, waaye yéen, combat bi gaaw na de. Diggante Gaynaako ak Bécaye, combat ba gaaw na lool. Ñu tasaaroo. Wure wa dem na këng, waaye waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam. Dimanche 23 ci weeru June 2019. Ndeysaan, lii doy na waar. La ilaha illallah. Oho. Diggante Baax Yaay ak Adidas. Baax Yaay moo ñu wan ginnaaw. Sol ngembu wax bi. Adidas moo takk mbubu naka, morso bu weex bi ci bopp bi.
2013 ba 2019 ñaata at la?
Loolu bari na.
Di dox, ku nekk ci ñoom ñaar topp yoonam. Adidas nekkoon ci ay tolof tolof, daje ak Boy Balla, Boy Balla daan ko, daje ak Building, Building daan ko, daje ak Caat, Caat daan ko. Mu dellu si daje ak Bébé Xarañ, gis nañ combat ba. Mu daje ak Ama bu Serekunda gëm sa réew, mu am ndam ci kaw Ama. Waaye noona Baax Yaay tamit, booba Eumeu Sène la tuddoon, tey mu tuddee boom Baax Yaay. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo.
Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo, maam, jërëjëf, mu nekk lu am solo. Ndeysaan, diggante Eumeu Sène ak Baax Yaay. Oho.
Am luñ ndam di saf. Loolu moo waral combat bi du yomb.
Ku nekk nag yaa ngi fermer sa garde. Ruur sa tànku ndeyjoor jëmali sa morom. Baax Yaay tànku ndeyjoor la, waaye Baax Yaay naka Adidas tànku ndeyjoor la, waaye Baax Yaay tànku càmmoñ bi la jiital. Moo tax combat bi xeex bi du gaaw. Waa Brikama, Wali Family, fans club Wali Family bu Brikama, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Seen liggéey rafet na. Tey gis nañ ni ngeen ñëwee tey, waaye lamb ji wane na boppam tey. Ndeysaan, Adidas, Baax Yaay, arbitre ba attewaat na leen, waaye bàyyi na leen ñu bëre. Arbitre ba sifflé waat na seen diggante ñoom ñaar. Ku doon yaakaar ne combat bi day gaaw, nax nga sa bopp.
Oh, jàppante nañ. Lay lay la la maam. Lu nekk mën na fee xew.
Jàppante nañu, lu ne mën naa xew. Adidas jàpp na, fàqat na ko, waaye
La ilaha illallah.
La Balla Gaye defoon Modou Lo.
La ilaha illallah.
La ko bëggoon a def mu lànk.
Waaw, waaw. Waaye mu ngi génne.
Déedéet, loolu du ko jeexal.
Baax Yaay.
Loolu du ko jeexal. Adidas, Baax Yaay. La ilaha illallah.
Boo gisee ma teew fii tey, suma doom ndey moo xewle, mooy ku nga xamante ne mooy Khady Ndiaye. Xam nga drapeau bi gaa ñun lañ ko waroon tuddee sax, because frontière kuy bëree bu nu la dëkk, waaye Yàlla def na tuddee wuñ ko flag bi. So Yàlla def na nag fu mu nekk nii ñu tuddee ko Koña 2. Benn tey taxul dinañ def suñ kéemtalaay kàttan teew ñun ñëpp jàppale ko si drapeau bi ba bés bi su jotee dañ ko jàpp si drapeau bi ba mu xam nañ jàppale nañ ko si drapeau bi. Soo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga di oo waa Bundung yëpp ñu génn jàppale Khady Ndiaye si drapeau bi, di ko wan ne ñun ñoo moom Bundung. Waaw, Bundung daal ñun ñoo ko moom. Waaw, bu baax a baax a baax.
Est-ce que drapeau bi du dem? Est-ce que doomi Gambia du ko yóbbu?
Non, këram ñeer gañ moom, xam nga rek affaire ñu man faraluma kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, suma combat bi daal man moom laa moom a gën a faratal mooy top 5 Frontière, di ñaanal Frontière, yal na ko Yàlla may ndam nag. Waaw, saa su ne maa ngi koo ñaan te Yàlla mun na ko, lépp pare nañ si combat bi, lépp pare nañ si. Bii moo gën a yomb, bii du dara, combat bu ndaw la. Bu keroog bés ba nga xam ne lu top 5 du bëre. Keroog bés ba nga xam ne top 5 du bëre. Maa la wax lii. Waaw, man dama si am lu ma combat bi lu ñu jaral lu amut, billaahi wallaahi taala, lu nekk jaral nañu ko. Waaw, combat bi Waagaan suñu combat la.
Ah, bés bi daal moom du yomba, incha Allah. Fu nekk ni moom suñ mag bi moo xewle.
Suñ sista bu baax bi moo xewle. Fu mu nekk nii dara du yomba, suñ boss la, suñ mag la, suñ everything la. Hadi daal ku baax la, su ootee ñun ñëpp dañ koo dem uyu nag, incha Allah.
Na moolu bee kontoŋ, QTV moolu, m be ali kontoŋ na. Moolu kontaanita baake, ali naata moolu la salonoo to ɲaameŋ. Ka ali la Dabo toolaa moolu la sista la. Nte mu apprenti wo le ti, mu Mariama Jobaate le ti. Waaye a maŋ meŋ niŋ Hadi ye ɲoo loŋ, waaye a beteyaata baake le, moo kendoo loŋ. Moo kendoo hani niŋ a benta siloo kaŋ, niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. So moolu kontaanita baake, m be a fo la le wo luŋ kay. Ntolu bee nene maŋ taa, m bee pareeta le de. Nene maŋ taa ɲoo borunto, bari ɲiŋ ne be ke la moolu la first ti. M buka taa de. Ɲiŋ ne be ke la first ti m bi taa la, inshallah.
Ñun fas yéene pare ñun. Ndax dañoo am loo xam ne yombul. Drapeau bu war a génnee Bundung Bawol fii, ñu war koo départ yóbbu ko West, du na ma yomb. Su na ma yomb rek ñu tas ko. Bu baax. Xalaatuñ ko. Su ñëpp duggee, suñ ñëwee, ñëpp ñàkk. Non, dañu ànd ak doole. Doole la ñu àndal. Serigne Touba xam ne doole la ñu àndal. Gumba Gay naa xam ne tudd nañu drapeau. Bu baax. Ndax ragaluñ loolu. Te lii dañ ko waajee bu baax a baax a baax. Foo départ fii, photo yëpp ñu ngi ko taf. Photo yëpp ñu ngi ko taf. Suñ drapeau dañu am loo xam ne dafa yombul, ndax tuddee la bis dafa nekk loo xam ne yombul. Te bis moom yëg-yëg la rek. Nit ki la mënta am lu nekk, yëg-yëg la rek. Te ñun tamit nu mu ñu yëgee ba tuddee ñu bis, loolu leen ko bëgg a delloo, njukkal boobu leen ko bëgg a delloo, incha Allah.
Suma mag la, suma boss la, suma lu nekk la. Hadi Njaay dafa baax, mënuñ koy fay. Amuñ fayam, su may wax sax dama dee ree. Non, dafa baax. Te musuñ ta ñëw fi mu stressal ñu, wala mu wax ñu dara, wala mu saaga ñu dara, wala mu ras kanamam. Hadi Njaay daal foo ko gis rek mu ngi smile, nit ku baax la. Fu mu génn sax dañu di wax, "Hey, seen boss moo wax dëgg ne Yàlla, tombe ngeen boss bu baax, koo xamante ne amul benn problème." Hadi Njaay daal amul dara luñ ko wax, dafa baax, xolam bi set, lu nekk moo nekk si moom, nit Yàlla la. Ñu ngi ko gërëm di ko sant, awma dara lu ma ko wax.
Assalamu alaikum, m be moo bee kontoŋ na daal. Ɲiŋ luŋo n kontaanita, n seewoota baake le, n na boss ye wo le toolaa ɲiŋ drapeau la. Wo luŋo daal a te easy la, inshallah. Hadi Njaay daal, m be a tentu la, m be a jayi la. I ye n je siiriŋ teŋ ɲaameŋ, ate le ɲiŋ denikoo bee dunta i ye. Aha. Billahi. Ala ye a loŋ hani saloo faŋo, Hadi Njaay la feŋo ka duŋ. Ali naa ɲaale, ali naa ɲaale soodiyaa la. Ali naa ɲaale, Hadi naa ɲaale soodiyaa la. N kontaanita baake le, mashallah, Alamaa ye a wati, kiilaa horomoo niŋ a barakoo to, niŋ Ala sonta dimaasi luŋo kay, feŋ te yombu la jee, niŋ Ala sonta, ntelu le be ke la ɲaatonkoo ti, meŋ ye a loŋ ko m be drapeau samba la le. Yal na la jig Hadi, yal na la jig, kontaan naa torop suma boss, suma xol sedda na.
Waaw, moom Fadi Ndiaye moom suñ ko tuddee drapeau, man dama see sawar a wax, parce que suma waay la, yàggu ñoo xamante xamante boobu noonu, waaye soo ñu gisee da ngaa foog ne comme dañ yàgg a xamante ay years, xam nga. Waaw, benn kanam bu ma ko mus a xamee, first day ma meet ko, ba léegi moom laa ko gisee, wax dëgg ne Yàlla. Dama ko dee tooñ sax di ko wax léegoo-léeg da ngaa am fulla di ras. Foo ko fekk mu ngi ree, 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 xam nga. Te du ma mag, waaye gars yi ñu ne jigéen boo gis muy ree lu bëri, jigéen bu baax la. Waaw, mun nga ko gis nag muy dem nii di ree, nga ne dafa tuuti, waaye ku am fayda la. Because soo ko fekkee place liggéeykaayam nga ko fekk, te gis nga fii nu mel, su fekkoon ku ñàkk a fayda la, du mel nu mel. Understand? Di ko ñaanal rek, affaire yi yal na ko jig, yal na si ay drapeau, drapeau, drapeau toppa daal. Waaye.
Noo leen koy waajale?
Waaw, xam nga, ñun dañ ko nekk di waajee si ñaari sites. Waaw, man suma diggante moom personnel yi ñu ngi ko waaj. Ba pare groupe Mafia bi tamit ñu ngi si gannaawam bu France, ñu ngi ko waaj. Understand nga? Ñu ngi ko waaj waaj bu am doole.
Waaw, maa ngi nuyu comme suma dëkkandoor yi nga fi fekk nii yëpp ak suma xale yi ak yéen mi teew fii nii, waa QTV yëpp maa ngi leen a nuyu. Waaw, di am kontaante bu baax si drapeau buñ ma tuddee nii. Gumba Gueye moom suma mag la, suma xarit la, suma lépp la. Parce que mënuma koo fay, ku jël ekkati am làmbaam romba fi ñëpp, am ekkati drapeau yam tuddee ma ko, kon dama koo sant di ko gërëm. Di ñaan Yàlla drapeau bi yal na ma jig, yal na ko jig, làmb ji yal nañ si egg ak jàmm. Waaw, ñu door ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamin daal. Waaw, maa ngi ko waaj daal, man maak suma mbokk. Fanaa drapeau bi sax suma gars yi ñoo ma ko gën a soxla man, parce que man damay dox sax ñeneen ñoo xam ne yëgaluma leen ko sax, ma ñëw ñu ne ma borom on the 15.
Waaw, ñii ne ma ñu ngi laa seetaan si télé bi, ñii ñu ne ñu ngi wax si radio bi, yooyu du ma ko lee mën a déglu sax, ñoom ñoo ma ko lee wax. Fanaa ñoom ñoo ko gën a nekk di waaj. Waaw, waaye maa ngi ko waaj daal, man maak suma mbokk daal, xam naa keroog bés ba daal, du yombale moom. Du yombale. Waaw, waaw. Dama ragal ñu ñëw guma nañu yéen, waa or ngeen fu ngeen dugga ji. Du baax daal, ñu ngi koy waaj daal. Waaw, waaw, te du yomb moom. Waaw, xam nga Waagaan, comme li dafa neex rek, man ma xewle ñi yëpp ñëw, parce que ñoom Habiba ngi fi, suma dëkkandoor leen, xale yi yëpp a ngi ñëw taxaw, après suma jànxa yi, apprenti yi yëpp a ngi ñëw teewee bés bi. Xam nga ñi comme amul lu ma leen a fay daal. Bu ma gisee nit ñi, man suma bopp dama tiit sax, because expect ma woon léegi. Parce que léegi lañ ma call, dama ñu ngi indi drapeau bi, ma wax ko gars yi, ñoom ñëpp ñëw taxaw, yàkkamti ko, ñu ngi maa laajte na gars yi egseeguñ boobu léegi.
Ki nga xamante ni moom mooy Ambiance moo ñu féete ndeyjoor. La ilaha illallah. Waaw, waaw. Ambiance bëggoon na dem, waaye Nékorel dóor na ko kurpeñ. Nékorel nag dafa mel ni tey dafa jël li nga xam ni moom mooy bis bi lu sérieux tey jii. Tey jii dafa mel ni dafa pare bëree, dafa pare bëree, dafa pare xeex. Ay ca mi ngi noonu, ñu ngi damante baaraam ñoom ñaar ba tey. Oho. Boo déggee simlaay ñoo ngi door, xamal ne làmb la. Maa la wax loolu, làmb neex. Sama nijaay, nuyu naa la.
Nuyu naa la.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu rëy.
Tey fii neex.
Torop, torop, torop.
Xale yaa ngi bëre. Ambiance joxe na, door na.
Ambiance dafa dugg ci garde.
Ambiance dafa dugg ci garde bi, door fo gauche droite.
Waaw.
Nga ni foo xeex am tey.
Waaw, Ambiance mu duggee ci garde bi door gauche droite, Nékorel dafa riposté. Di ko xool ci biir bët.
Jël na ko, Ambiance jël na ko, jël na ko, saway rasu na. Kottu ba, kottu ba, kottu ba. Laa ilaha illallah, lu xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Ci làmb la bokk, waaw, njëloo. Pathé, noo gisee combat bi?
Waaw, combat bu ñaari xale yi bëri nañ bëri bu doy waar. Dañu ay ndaanaan moo tax mënoo xam ku daan.
Mënoo xam ku daan.
Déedéet, moo boo xoolee ni nekk ay ndaanaan moo tax bi sit bi amee pour nga yëkkati loxo kenn day jafe.
Dafay jafe.
Moo tax ref bi oo leen ñëwaat bëri.
Ref bi woowaat na leen ci yoon.
Ci yoon, waaw, pour mu gën a leer. Waaw.
Ambiance li mu am léegi bu ko amaatee mën naa am dara.
Bu ko amee làmb ji jeex.
Nee na coppet tànk ba.
Tànk ba, waaw.
Waaye, waaw, waaye Nékorel rasu na.
Nékorel dafa mën a rasu.
Nékorel dafa mën a rasu.
Dafa mën a rasu, waaw. Boo
ni mu toll doole ji ëpp na ko.
Ëpp na ko, boo xoolee fi ko Ambiance njëkk a àgg. Bu mëntoon a rasu foofu da doon daanu. Ndax Ambiance àgg na ko foo xam ne xool mu tëdd baaxut. Non, njool la, njool.
Njool kenn du ko kott, moom boo ko kottee mu daan la.
Waaw, njool kenn du ko kott.
Laa ilaaha illallah.
Da koo kottu. Waaw, mu mboot ko.
Mu mboot ko.
Waaw.
Nékorel daanaan na.
Daan na ko, daan na ko jël.
Daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy.
Oho, jërëjëf Pathé. Xale baa ngi noonu, daan na ko. Nékorel daan na ko.
Ñu ngi la koy delloo, di sant Yàlla, di julli ci yonentam bu baax, di gën a santaat Yàlla, di nuyu askan bi yëpp, waaye QTV yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen nuyu. Di sant Yàlla beneen yoon, julli ci yonentam Moustapha, sant sunu ñaari waajur. Waaw, Waagaan bi ñuy sante Yàlla rek, xam nga waaj làmb ci weeru koor dafa métti. Waaye Yàlla suñu borom dimbale nañu, defal nañu sutura ba lépp li ñu waroon a régler mun naa na mun na, du ci wàllu drapeau yi, du ci wàllu ticket yi. Fi ni nii dem yóbbu drapeau yi jox ko seen borom moo des. Wàllu paak beeg, wàllu sécurité beeg, lépp lu ci aju, comme ni ko mbëri waaje, ñun moom pare nañ ci. Waaw, léegi bis bi la ñuy xaar rek si kàttanu Yàlla, ñi dem ci jàmm, jeexal ci jàmm si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, li gars yi di wax rek, doomu aadama bu nekk rek sa mbir da nga ko war a yaatal rek, xajal ci ñëpp. Waaw, moo tax ñu jël koo xam ne nii yàgg na ci làmbu démb, sunu nit la, ñu jël bis bi rek boole ko ci ñi nga xam ne nii moom lañ tuddee bis bi. Waaw, ñu mel ni Ati Kaal, ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni, waaw, Modou Fall, ki nga xam ne nii mooy nga dem ba Matar Socé, kooku moom kenn du ko présenté ci làmb. Nga dem Banjul, kii ñi nga xam ne nii ñooy commerçant yi, Badiane, Modou Fall Badiane jox nañ ko fa drapeau, ak ñeneen ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, Waagaan bis bi sin bisu bopp la, te waaye Waagaan bis bi du yomb. Waaw, xam nga nit, doomu aadama boo nekkee foo mënta nekk di liggéey, gëmal sa bopp te moytu loo mën defal, loo mënut defal. Peese nañ sin bopp ba xam ne li ñuy def nii, lii mën nañ ko, moo ñu dugal ci lii. Dina soppeeku nag. Waaw, dina soppeeku. Wees moom dinañ ko soppi bu baax ci lépp, ndax lépp lu ci daan dugg ci barrière yokk nañ ko. Waaw. Waaw, dina soppeeku bu baax, ndax làmb, biñ ko tuddee làmb la rek, waaye fi noobul la. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa oo nit ñi, yow war a woon nit ñi ne leen lii laa leen jaayee ticket, waaye fii ma leen won nii, fi ma leen teg foofu la. Moo tax daal du ñi ñuy tuddee drapeau, di ñi nga xam ne ni ñoo ñu oyu si. Kenn ku nekk boo ñëwee di nga ci gis sa bopp si kàttanu Yàlla. Waaw. Waaw, làmb mbëri yokku nañ, waaye ticket yokku na. Kon nit ñi biñ lay oyu si, War nga leen day soppeeku loo xamante ni làmb du soof si ñoom. Waaw. Waaw, lim rek ci tënk rek muy grand combat bi diggante Boy Niang bu Banjul ak Baaxa Yaay. Ba combat cosaan bi moom diggante Xoyantaan bu Kër Ousseynou Dieng, Balla Ñaamina, top 5 bu Talinding ak Frontière bu Bundung, na ko réel ak Guy gi, Caat bu Sañang ak Gaynaako bu Ndongo si ak yeneen combat roof yoo xam ne ñu ngi ci biir. Di ci ànd ak groupe ngéwél gi di fàllu, di ko ñaanal seen mag bi seen borom xare ko àjjana. Waaye di ci ànd ak waaye Balangaar ci wàllu sembereng bi. Waaw. Waaw, da nga tëgg roof, da nga tëgg dóor, kon nag kenn ku nekk ak sa cosaan bu ko ko xeebal. Man de man samedi incha Allah lay def li may def. Waaw, samedi lay def li may def lépp, tëj nag. Waaw, jamono bii nii ku ñëw na ma jaay ma ticket ma jaay la. Waaw, waaw, ku ñëw na ma jaay ma ticket ma jaay la. Non, waaw, waaw, ci ki nga xam ne nii moom la ñuy wax Amath Cissé, taalibe sëñ Babacar Sy, ak ki nga xam ne nii mooy Baye Fall bi ne sama wet. Waaw, di wax na man ak yow sin ànd du ci télé rek wala du ci rajo, Yàlla la ñu àndee, Yàlla bu ci saytaan am wàllam. Di wax na leen ndaw lañ, di wax nañu ñoom ñaanal Yàlla. Ñi bañ a fakkastalu, bañ a beew, lépp leen am dañ ko bëgg a bokk ak nit ñi, waaye dañ ko bëgg a teg ci yoon nag. Bëgg ñoo def lenn loo xamante ni dañuy si gis dañuy xeeb. Waaw, ubbil nañ buntu ñëpp comme niñ ko doon waxee. Di wax sant rek. Waaw, di gërëm ñëpp rek. Yow moom dañ lay sant di la gërëm, ndax lii yombut, nekk ci place de liggéey yaatal ko moom nga def. Di wax waaye QTV nii la nañ ñëw rek ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni. Di gërëm Omar Cissé nekk ki nga xam ne mooy seen président transport union, vice Jarga Fall ak ñeneen ñi nga xam ne comité bi ñoo ànd ak ñoom di liggéey ci wàllu transport. Waaw, di sant di gërëm ñëpp, di gërëm sunu ndey, di gërëm ñëpp. Waaye abu ko gi ñu liggéeyee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Xari Njaay mi nga xam ne nii nag moo moom place bi. Waaw, di wax ne bis bi moom xeebuñu ko benn yoon, dañ ko jël te incha Allahu rabbi dimanche ku ñëw di nga xam ne bis bi bisu Goumba Gueye la.
Soldaaru Baay moo nu féete ndeyjoor, am ngemb lu weex li, ref ba génn seen diggante. Balla Ñaamina aj gardam di ko raas. Soldaaru Baay wàcc gën a gàtt. Solo Balla Ñaamina yónnee na ko ku waay dalul. Balla Ñaamina yónnee na ko ku waay dalul. Ñu ngay lewaatoo lewaatoo bu gaaw. Round d'observation léegi tey mu jeex de. Combat bi ku ci jël sa tànk morom ñàkk na. Soldaar door na ko léegi waaye dalul. Soldaar nag mbaru mbapat la, Balla Ñaamina mbaru roof la. Xam naa ne combat bu doy waar lay doon. Soldaaru Baay mbaru mbapat la, waaye Balla Ñaamina mbaru roof la. Waaye ñoom ñaar ku ne mënee na nu ne. Soldaaru Baay mën naa mbapat, mën naa dóor, mën naa roof. Waaye Balla Ñaamina mën na mbapat, mën na dóor, mën na roof. Ñoom ñaar seen combat du mën a yàgg te day neex. Maa la wax lii, combat bi mun du yàgg te day neex. Ku leen xool ñoom ñaar xam ne liggéey nañ ci combat bi. Soldaaru Baay bu ñuy wax dañu naan Balla Ñaamina def ko ëpp lool, waaye Balla nee na daan naa ko ñaari yoon. Mu ne tey dama ñëw pour leeral moom Soldaar. Ginnaaw dafa ñëw pour leeral nag, léegi tey mu leer. Diggante Balla Ñaamina ak Soldaaru Baay lee mu leer. Soldaaru Baay, Balla Ñaamina ngi koy dóor, waaye dóor yi baaxul, dalul. Mu ngi diree ko rek topp ko, laaw na laaw bu baaxul. Ñoom ñaar daal buñ ne rinkum daje, combat bi man mën naa jeex moom. Combat bi moom mën naa jeex. Soldaaru Baay tibb na suuf. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Soldaaru Baay, Balla Ñaamina damante baaraam ci suuf. Sëgg tibb suuf. Kurpeñ dalagul. Congo amagul. Fan la wanente di mujjee ki bëtam Balla, Soldaaru Baay ak Balla Ñaamina. Balla Ñaamina dooraat na waaye dalul. Ah, man daal jaaxle naa ci combat bi tey. Combat bi fu muy mujj? Soldaar wàcc na ba teg tànkam. Ah, Balla Ñaamina laaw na ko waaye dalul. Soldaar tey mi ngi mel ni Modou Lo muy bëre. Balla Ñaamina jaaxle na. Combat bu doy waar la. Ah, nga ne koy daan?
Balla Ñaamina.
Balla Ñaamina. Yow xanaa yaay sëriñ?
Waaw, man sëriñ la.
Yaa yor kurus gi. Mu ne mooy sëriñu Balla Ñaamina. Barul benn. Soldaaru Baay ak Balla Ñaamina. Soldaar foyewul bés bi, waaye Balla Ñaamina foyewul bés bi. Waaw, ci yoon boo xoolee tan taxawaay da nga naan Balla Ñaamina moo war a jeexal combat bi. Waaye lu mu fay fekk moo ma jaaxal. Waaye yéen laaw yi lan la? Ah, laaw yi baaxul. Li muy laaw xaw ma lan la.
Dóor da ngay, waaw, waaye da ngay.
Ndaanaan lay bëreel, ndaanaan bu jógee si jafe-jafe lay bëreel.
Lay bëreel, moo tax du yomb.
Foog ñu bàyyi ko xel te Balla gëj na fee bëree.
Waaw, waaw.
Moo tax combat bi ñoom ñaar foog ñu liir ko bàyyi.
Foog ñu liir ko.
Waaw. Mais yàgg, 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 si bëre lay mujj. Waaw, loolu laa gis.
Soldaar ak Balla Ñaamina ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex de, waaye Balla Ñaamina dafa xam li Soldaar bëgg. Moo tax mu koy dóor pour bëgg mu sori ko. Waaye ndax ba Soldaar xam na loolu?
Nii lañ ko war a yebee, yow da ngaa war a xeex, loolu lañ ko wax.
Laay la.
Ma la waxoon, yàgg yàgg ci bëre lay mujj.
Benn cong la.
Oh,
tampon la ko def. Daf ko tampon. Doole doxul jàmm. Billaay doole doxul jàmm.
Daan na ko, moo ko man, moo ko Billaay wallaay moo ko man.
Billaay doole doxul. Moo ko man. Daal doxul, doole doxul jàmm. Oho. Oho. Neexul ba neexul, waaye da ko dëpp doole daan ko. Jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan QTV di First Private TV di Gambia, di private, di télé bi nga xam ne moo fi njëkk te yàqu fi dara, dafa yokk waaye wàññiwul. Képp ku nekk ci réew mi ak bitim réew gis nga ci sa bopp, ndax jéego yi nga xam ne mu ngi koy def, di ñaanal borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex ba li mu mën ren balaa déwén Yàlla na ko man lu ko ëpp ak borom ak soxnaam ak mboolem kuy staff ak management ci QTV. Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, di jaajëfal mboolem ku jàpp ci liggéey ba mu mën a nice. Waaye nag di nuyu sunu papa, suñu xarit, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, oncle Ndongo Cissé, di ko ñaanal jàmm baax, Yàlla defal ko jàmm, yokk wéram, may ko kattan, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax. Di nuyu sunu oncle Boy Melax, di ko nuyu oncle Diène Diop, di nuyu baax oncle Boy Bambara ak ki nga xam ne moom mooy oncle Baye Biram, ñoom ñëpp di ancien gloire yooyu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxawu leen, di jaajëfal mbër yëpp, di ndokkeel ñëpp, di gërëm mboolem ku ñu doon seetaan, di leen wax ne programme baa ngi noonu. Xam naa ne waajtaay wi moom yéen a ngi ci, kon lamb ju mel nii bu ko kenn tardé. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm nag sama nijaay, sama xarit Matar, mu nga fële ca Lamine. Matar borom saf-safal, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Matar Fall, Fall Njaga Yaram, Yàlla na sa jàmm yàgg ak sa waa kër yëpp, ñu ngi leen di nuyu ak képp koo xam ne yaa ngi ci ronam, ñu ngi koy siyaar di ko gërëm. Di nuyu Elaysa mi nekkoon ci caméra bi, di jaajëfal Sidi Jaxate mi ñu àndaloon ak sunu driver nga xam ne mooy Abdou Assis, ñu ngi koy ndokkeel baax di ko gërëm, di jaajëfal Adou Boy bu baax a baax, waaye di jaajëfal Cool ji mi nekkoon ci editing bi ak mboolem koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi, Bala Moussa ak ñoom ki nga xam ne moom mooy Buuba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. Mbokk yi, jox leen dox daje incha Allah ba dimanche ci waxtu wi wala àllarba. Kontaan naa ci ñi doon seetaan, jërë ngeen jëf.
Doole muy bëre, soo bëri di nga